Loola dana zikar, dana tudd Yàlla. Ñu ne ba géej zikaree, mooy duus yooyu nga gis, géej waxtu wu nekk mi ngi yëngu. Mu ne ba mu zikaree, duus ya mbëkkante, furit juddoo ca. Furit moomu ba mu woyee nekk xandeer, nekk ban. Ban boobu ci lañ bind yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu mën a xew daal, Yàlla dafa def te jëli boppam, jëlee xaqiqatul muhammadiya ci boppam. Loolu nag fóode yu bari sax gëlëm nañ ci, ndax xam-xam la bu sew boo xam ne téere yi dañ koy joxañ, waaye dëgg-dëgg lay xaqiqa ba dëgg-dëgg loola du nekk ci téere de. Ndax Yàlla am ñu ne nam dafay tëjali ci boppam mooy dafa xaaj boppam bind ci yonent bi, te Yàlla du xaaj, loolu mënta nekk. Ñu ne genn wàllam la ko bindee, te it lu jógee ci genn wàll, benn wàll fa des, loolu muy manqué rek. Loolu yëpp mustahil la, jomb na ci Yàlla. Kon daal ni mu defee tëjali ci boppam, li fi nekk rek loola moo fa nekk. Dégg nga de, mi ngi mel ni nga taxaw ci kanam seetu, am na ku nekk ci kanam mel ni nga mel, boo waxee mu wax, boo ree mu ree, loo def mu def ko. Mu mel ni kooku mi ngi ci seetu bi, waaye tam nekk fa, ndax boo bëggee jàpp kooku ci seetu bi, boo lambee seetu rek nga fay nekk de, seetu rek nga fay daj daal. Moo tax haqiqatul muhammadiya ni mu génnee ci aynu zaati, kenn mënu koo xam lu mooy ko jeex ba desewul dara, nga xam ne sax moom nekkatu fa de. Waaye daal ci jëmmi zaahiram ji, arab la, Qurayshi la, Hashimi la, ci Banu Kinaanata la bokk. Banu Adnaan limal nañ ko 20 maam. Nee na nag bu kenn weesu loolu, waaye terewut xam ngeen ne yonent Yàlla Adama alayhi salaam moo jur nit ñi ñëpp, waaye yonent bi dafay bañ ñii lim maamam ba egg ci Adama wala lu weesu 20 maam. 20 maamam nag mu ngi dalee ci Abdul Muttalib ba ci Adnaan. Mu ne wa ma ba'du bi xulfi rijaali, uuteeg loola ma ngi ca gannaaw lim boobu nga xam ne moom la wax de. Waaye terewut xam nañ ne Adama mooy maamam, xam nañ ne yonent Yàlla Ibrahim mooy maamam. Moom la bàyyi da wax naan wa sahihun bi annahu najlu Ibrahim wa huwa alxalilu Yàlla alxilaali. Kon doom la ci moom, maamam la. Te it Alquran seedeel nañu ne yonent Yàlla Ibrahim mooy bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fattabi millata abikum Ibrahim wa samaakum muslimina min qabli wa fi hada. Yàlla ne yonent bi toppal sa diinaay bàyyi Ibrahim, moo leen tuddee jébbalukat yi ca bu njëkk ak ci léegi de. Dégg nga de, kon moom ci xeet bi mu bokk muy arab, ndaxam gënutoon, waaye ba mu ca bokkee rek mujj na gën mboolem xeet woo xam ne am na dellool ci barkeem la alayhi salaatu wasalaam. Moom nag Yàlla wattu na leeram ci wàllu baayam ak wàllu yaayam, kenn ci ñoom mosul def lu ñaaw ba Yàlla wattu ko leer ga rek. Lam tazal fi damaayiril kawni tuxtaaru lakal ummahaatu wala baawu. Loolu Muhammadul Busayri wax ci am siba ne mosoo dañ yow yonent bi sa leer gi alayhi salaatu wasalaam ñi koy wattu ci ndiggi góor yu sell yi ak ruum yu sell yi, jigéen yi ba ak sa ci ñi nga xam ne ñooy way juróom bu góor ak bu jigéen. Dégg nga de, mu juddu ci arab, juddu ci Banu Hashim, Abdul Muttalib jur baayam muy caatam.
Di nuyu
Bi loolu xewee,
gan ñu tedd ñi nga xam ne ñooñu jógee ca pays ba,
Aminatu nekk yaayam, jigéen ji gën ci jamonoom ak waxambaane wa gën ci jamonoom, ñoom lañ boole maye leen.
def ñu mbégte mu rëy tey ci suñu xol. Di nuyu suñu sëriñ, suñu xarit, koo xamante ni saa su ne bu ñu geesoo gis ko, muy Maam Alaaji Ñas.
Bañ takkee sëy ba ci guddik altine ci tolloog 27 ci weeru rajab, moom la ñuy tudde Kazu Rajab.
Di nuyu suñu sëriñu sëriñ Cheikh Ahmad Damka.
Bi mu tëddee moom rek ci la ëmb, mu jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw bu mu ko ëmbee 9 weer.
Ñu ngi nuyu
Te borom xam-xam yépp d'accord nañ ci loolu de, wala maamu taarix.
délégation bi nga xam ne wax naa ko léegi, Mooy délégation imaamul akbar imaam Cheikh Tidiane Cissé.
Moom la bàyyi di wax naan daama hamlul haadi Shuhuran hakawha tis'atan lam tasil bi siqaali.
Ñu jugee ca pays ba, ñu leen ñu dalal jàmm.
Sax na ëmb ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam 9 weer yoo xam ne man na mu imbi ko.
Di leen wax ne kontaan nañ bu baax, suñu xol sedd na.
Kawteef yi ca amoon yàgg nañ ko jàng.
Kàddu gi nag du gudd ndax amuñu xam-xamu taxaw fii.
Weer wu teru rek ab yonent ñëw. Weer wu njëkk yonent Yàlla Adama ñëw na nuyu Aminatu, nuyu ko de ko ndokkeel ci kii nga xam ne moom la ëmb de. Weeru ñaareel yonent Yàlla Siisa, weeru ñetteel yonent Yàlla Idris, weeru juróomeel, weeru bam jeex daal 9 weer. Weer wu teru rek yonent ñëw bu bokkul ak ba ñëwuloon, de ko ndokkeel ci ëmb bi moom bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kawteef yu bari feeñ ca, bokkul ak kenn nu ñuy ëmbee. Moom yaay yonent bi de Aminatu bintu Wahbin nee na mosul yëg lu koy mit, mosu ko bañ loo ñam, mosul tàngal yaramam. Lu ko xamal ne ëmb na daal, regal bi jigéen ñi gis par weer gisatu ko. Ba pare nag yonent yi da ñëw de ko nuyu, de ko ndokkeel. Picc yi de naaw tolloon mbagam de ko ndokkeel. Bu rombee sax garab yi de ko ndokkeel, de ko nuyu, naan ko ñu ngi lay ndokkeel ci yow mi ëmb yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Doj yi de ko ndokkeel. Kooku de noonu la ëmbee, noonu la xamee ne ëmb na ba 9 weeree matee itam. Bokkul ak kenn fu muy juddoo. Ñëpp xam nañ fi Yàlla jàppandale nit fa muy jaar ba juddu. Moom Jibril moo ko fekk ci biiru ndeyam, defal ko lépp lu ñuy defal liir gannaaw bu mu juddoo. Moom dañ ko ko defal njëkk muy juddu ne alayhi salaatu wasalaam. Yàlla yebal Jibril mu seetal ko ba xam ne du judduwaale sobe, mu jongal ko, mooy mu dugal ko néegu baax, mooy xarfal. Dégg nga dem mu dagg lutam. Ku juddu ci li ñuy door a dagg lutam, moom kenn daggalu ko lutam. Lu moo ci biiram ndeyam lañ tàqalee lutam ak biiram de. Tësngal ko itam, gàttal ko parfum bu neex, laxas ko ay yérey soy, mu door a juddu de. Moom la bàyyi da wax radiyallahu anhu: jaatal murtada bi tarafin kayin bi inayaati rabbina almutaali wa huwa maqtuun surratin wa huwa maqtuunun daynun akrim bi zeyni rijaali. Dégg nga de, mu juddu nag bokk la kenn fu muy juddoo. Moom Jibril moo xotti faarak yaayam ga rek mu cëppu. Nit buy juddu xaaliban boppam mooy jiitu, moom day tànkam la jiital. Ñu xotti biiru yaayam, ubbi fa rek mu génn sëpp ay tànkam, sujjóot jublu xibla ne allahu akbar, allahumma rafiqal ala, Yàlla màgg, Yàlla na ma boole ci mbooloo ma gën a kowe. Mu dal di yëkkati ay bëtam ca kaw, jël baaram sànni kaayam yëkkati ca kaw. Dégg nga de, moom la Busayri yi di wax naan: rafihan rasuhu wa fi zalika rafi ila kulli sodadin imaaw ramiqan tarfuhu sama wa marma shana man ala aynu rafihan rasuhu wa fi zalika rafi ila kulli sodadin imaaw ramiqan tarfuhu sama wa marma aynu man shanu ala alaaw. Noonu la ko wéyee ba mu sujootee si ki xool ca kaw. Muhammadul Busayri radiyallahu anhu mu ne xool na ca kaw, yëkkati bëtam ca kaw, moo ñu xamal ne mbiram dana kowe. Mu daal di tëdd, ñu door ko for. Ku ñu wax Shafa, jigéen ju baax, mooy yaayu Abdurahman ibn Awfin, kenn ci saaba yi, moo ko for. Dégg nga de, picc yi nag de wëy, leer dal di fekk ci penku ba yegg ca sow. Fajar ak altine 12 ci Rabiul Awal, muy weeru gàmmu, ca Shi'bu Abu Talib, foofu la gën a juddoo. Foofu la borom taarix yi gën a bëri ne foofu la juddoo de. Dégg nga de, mu toog yaayam gisatu ko nag. Dégg nga, ndeke Yàlla yebal Jibril ak Mikaayil leen war leen nag moom géej yi ndax mu tey ci aw ñoñam, war leen nag moom asamaaw ndax mu tey ci aw ñoñam, war leen nag moom safara yi ndax aw ñoñam mucc ci, war leen nag moom aljanna yi ndax mu ñeel aw nitam. Dégg nga de, ñi war ak moom penku waaye sow waaye yépp. Ci biir loolu nag yaayam toog rek gisatu ko, mu jooy. Mu wax ne Qurayshin mooy xeet bi mbokk na ñoo sàggan, juraloo naa leen koo xam ne su fi nekkoon ku weex ak ku ñuul yëpp danañ leen topp, waaye sàggan nañ ba dem na. Ndek malaaka yi di wër ak moom ci yooyu. Gannaaw gi ñu delloo si ko nag, moom la waa ji de wax ne Tofal bihi bihaara wal bihaar, tofal bihi biraara wal bihaara, tofal bihi mashaariq al ardi wa magharibaha. Dégg nga de, tofal bihi bihaara wal biraara, tofal bihi jinaana wal jinaana, tofal bihi mashaariq al ardi wa magharibiha. Buñ ko delloo see nag, kawteef yi bëri feeñ na. Am na ku ne bu weefee tàllaloon loxoom sax ci fajar googu, tenkam la dana mujj seetu, mu gis kanamam rek leer. Dégg nga de, fel mu fenk leer goo xam ne moo gën a leer mboolem lu Yàlla bind, muy jant bi, weer wi de. Dégg nga de, ba njëndi Kaysar ya di gisante Esra si Room ya de. Mu nga dégg bu sayri di wax naan: wa tara usuru Kaysara bi Roomi yaraha man daaruhul badaaw. Dégg nga de, wa taddaa iwaanu Kisra walaw la ayatun minka ma taddaa al binaaw. Dégg nga de, bàyyi ne wa taddaa iwaanu Kisra wala bàyyi ne wa tawalat bushral hawaatifi an qad wulida al Mustafa wa haqaranaahu. Kooku bu sayri yi la de. Waaye bàyyi ngay wax naan, dégg nga, nee na mboolem loo xam ne Quraysin dajale woon nañ ko ci ay bant de ko jaamu, dafa daanu. Seen ndox yi taaloon, seen ndox yi nga xam ne moom lañ doon jaam, mu doon yol junne at, da nga, dafa fay, dafa ñiis ba mel ni safara lañ fa doon taal. Safara yañ taaloon de ko jaamu junne at, mu fay ba mel ni ndox lañ fa doon sottile. Kiiwaan Kisra nga xam ne buur ba fa dëkkoon, palem ba junne yi at la taxaw mosul toj. Bu yonent bi juddoo mu toj fukki toj toj ak ñaar de. Léegi nga kooku kawte bi bëri feeñ na ci ab juddu bi alayhi salaatu wasalaam. Juróom-ñetti nit ñoo ko nampal. Suwaybatu al aslamiyatu moo ko yaayam moo ko njëkk a nampal. Suwaybatu al aslamiyatu nampal na ko, dégg nga de. Xawlatu bintu Hakim nampal na ko, dégg nga de. Hawaati ya nampal nañ ko. Mu ñetti jànq yoo xam ne kenn musul am doom, te ku nampal yonentu bu sexee sa ween rek meew ma génn ci kaw te fam la bokk. Dégg nga de, ñu ñëpp nampal nañ ko de. Umu Aymana Barakatul Habashiya nampal na ko, dégg nga de. Halimatu Saadiya moo ko gën a nampal nag, nampal ko bam fer, ñu delloo ko yaayam ci bisa bu gaaw rek. Kon juróom-ñetti ñu ñoo gën a siiw ci ñu ko nampal. Muy màgg loo xam ne nit du ko màgg, li nit de màgg ci at, moom ci weer la koy màgg. Ci saa rek mu mën a toog, mën a raam, mën a toog, mën a jóg taxaw. Léegi mu jóg, mën a sànni, mën a daw. Yàlla taxañal ko jamono. Bi ma amee 7 at, feebar na feebaru wanent bu métti, Yàlla wéral ko. Ba ma amee 15 at, fekkee na Hilful Fudul, dégg nga de, ba ñuy tabaxaat Kaaba gi itam fekkee na ko, ba mu tegal leen Hajarul Aswad, muy waxambaane boo xam ne moo gën a rafet ci la Yàlla bind. Yàlla wattu ko, du naan sàngara, mosul def loo xam ne bi diine wàccee ci moom Yàlla tere na ko ko de. Yàlla wattu ko. Moom lay wax naan: alifa nuska wa ibadata wal xalwata tiflan wa kaza nujabaaw, wa ida alatil hidayatu qalban nashita lil ibadati adaaw. Yàlla wattu ko ba mosul def lu ñaaw, mosu ko fekkee, mosu ànd ak kuy def lu ñaaw ci diir bi mu nekkee ndaw. Dégg nga de, Yàlla wattu ko ba xam ne ba mu amee 25 at ci la takk soxnaam bu njëkk, Xadijatu bintu Xuwaylid. Yàgg nañu jàngu jàng ni mu ko takkee, moom la amat doom yi mam yëpp, juróom-ñaari doom, ñeent yu jigéen ak ñett yu góor, yëpp mi ngi ko am ak Xadijatu, ba mu des kenn caatam muy Ibrahim, nga xam ne Maariyatul Qibtiya moo ko jur. Dégg nga de, mu nekk ak moom nekkin bu rafet. Gannaaw ga mu faatu, mu takk, mu toog diir bu yàgg. Gannaaw gi mu takk Aysatu, te booba mi ngi de xale, 6 at la am. Gannaaw gi mu takk Sawdatu, te booba mi ngi de jeeg, mu njëkk koo jël. Dégg nga de, bi loolu xewee, gannaaw gi mu dund 40 at, Yàlla yónni ko. Fekk bi wax yu gi de waaj ñëw, dafay dem xaaru Hiraayin, benn doj la bu nekk ca weti Màkka. Bu demee dugg ca kuntuma rek de zikar, de xilaat, di julli. Waaye julli wàcce gut ci moom. Mu ngi doon jullee ñaar rakka yi nga xam ne suba ngoon moom la yonantu Yàlla Ibrahim doon jullee. Bi loolu xewee, wax yi wàcc ci moom: iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqal insana min alaq, Iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalami allama al-insana ma lam ya'lam. Dërsu boobu moo njëkk a wàcc ci moom, Yàlla yónni ko, soxnaam moo ko njëkk a gëm. Gannaaw ga Seydina Babakar Sadiq, gannaaw ga Ali ibn Abi Talib. Islam feeñ, ñi dugg par benn par ñaar, dégg nga de, waaye feeñalu ko. Ba ko Yàlla waxee nag ne ko fasda bimaa tu'mar, dégg, defal liñ la digal, leeral ko. Ci la dajale mbokkam ya ca Safa Quraysin, wax leen lam leen wax, dégg nga de. Baayam Abu Talib, Abu Lahab, baay taxam la, weddi ko, dégg nga, weddi ko, wax ko lu ñaaw. Islam nag commencé da yokku, waaye lor ga da yokku, nit ñee dugg ci islam, ñi de leen mbugal, ñuy gëm Yàlla. Ba gannaaw gi mu ne nañ dem Habasha, Najaasi ma nga fa. Bañ demee làqu foofa, gannaaw gi lor ga gën a métti ba Seydina Omar ibn Khattab tuubee, ñi dégg na tuub na, ñu del siwaat. Gannaaw ga lor ga métti, ñu delluwaat. Gàddaay na ñaari yoon. Balaa gàddaay moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rey nañ aw nitam, génn nañ leen, toroxal nañ leen, nangu nañ seeni alal, waaye gëm nañ Yàlla ak ab yonentam, dégg nga de. Ci biir loolu nag islam benn baat rek la amoon: ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Amutoon julli, amut koor. Gannaaw gi bi mu amee 10 at, Yàlla wàccee ci moom koor. Gannaaw bu mu ko rañaanee, yàgg nañu jàng rañaan bi, ba mu ko rañaanee la ko jox julli. Ba mu ñibbisee, farata ci diina islam mooy julli bi, julli gi, julli farata bi njëkk ci islam mooy julli, ma nga wàcce Màkka ca rañaan ga. Gannaaw gi mu toogaa 3 at, lor nañ ko nag, tukki naa yoon, dem na Taayifa, ñi lor ko, mu ànd ak jaamam buñ daan wax Zayd ibn Haarisata, ñi lor ko lor yu métti, waaye terewul mi nga gëm rek, topp ci la ko Yàlla digal. Gannaaw ga nag bi mu woote 13 at ci Makka, muy 53 atam, mu gàddaay ci ndigalal boromam. Yàgg nañu jàng gàddaay gi. Ba mu demee dem Yasriba, booba foofu noonu la tuddoon. Ba mu demee moo ko soppi turu dëkk ba, tuddee ko Madinatul Munawwara. Mu toog fa nag, fa la tabax jàkkaam ja, mu tabax fa juma, mu fondement fa juma ca Qubaaw, julli fa ñaari àjjuma, jàllaat ci kanam ba gile mam nga baaw goor, mu wàcc foofa. Gannaaw gi mu jënd pàkk yooya ci alali Seydina Babakar Sadiq, tabax fa jàkkaam, commencé nag de oo nit ñi Yasrib ba ñëw de tuub nag. Loolu mooy taxañ siiraam ci gàttal. Ba mu demee dund na Makka 40 at, ñi yónni ko, mu am 13 at ca Makka, muy 53 ci ay atam. Mu gàddaay dem Madina. Madina 9 at la fa am. Gannaaw gi farata yi Yàlla farataal yépp, Yàlla nga ko farataalee Madina, lu mooy julli, wax nañ ko léegi, muy weeru koor, ñaareelu at la ca gàddaay ga. Asaka moom itam ñaareelu at ca gàddaay ga de, dégg nga de. Aj Makka naka noonu, ponk ya des yépp Yàlla nga ko faratalee ca Makka. Moom nag ba mu demee, Yàlla nga ko faratalee ca Madina. Moom nag ba mu demee Madina, benn yoon rek la aji Makka de. Loolu daal, gannaaw ga nag takk na ay soxna, dégg nga de. Gannaaw ga Yàlla def na, Yàlla digal ko xare ci atam ñaareel ci gàddaay ga. Xare na 70 xare, 25 moo ko jiite, 45 daf ko yónnee. Loolu moo gën a wér ci borom siira yi, ñi nga xam ne ñooy borom taarix. Baay wax na ko radiyallahu anhu: wa zarayaahu arbauna wa qaalo na wa sabiina li ixtilaafi rijaali. Ba loolu xewee, xare na, damm nañ ba ñam cëm Uhud, xaañ nañ ko, waaw, rey aw ñoñam, waaye terewul gëm na Yàlla rek, ñi continue islam di gën a yaatu, dégg nga de. Gannaaw ga nag mu xam ne Jibril ñëwal ko ne ko: sa borom mu ne nga des fi rek beel fii nekk fii bam soob la, ak nga dem fekki ko, lan moo la gënal? Mu ne tànn naa fekki sama borom. Mu dem rek de xutba juma ne am na jaamam Yàlla boo xam ne Yàlla tànn loo na ko mu des ci àdduna de dund bam neex ko, wala mu tànn dem oy ji boromam. Ah, moom wàccee, Seydina Babacar dal di jooy. Ñu ne kii moo bari lu muy jooy. Su fekkee Yàlla tànn loo na ab jaamam mu dem mu dund ci lu ko neex ci àdduna ak dem fekki boromam, loolu ndax jar na jooy? Bàyyi mu ne def leen gën a dégg, ndax moom xam na ne jaam bi yonent bi boppam lay wax.
Su ko Yàlla tànn loo des ci àdduna ak fekki boromam, fekki boromam moo koy gënal. Gannaaw gi yàggatuñ fa, ndeke leen déggoon loolu moo am, yàggatu fa rek mu daal di feebar, feebar boo xam ne boppam bi la doon tawat. Mu feebar, feebar na 14 fan, dégg nga, 28 fan ci bisu àllarba ci safar, muy weeru diggi gàmmu, ci la ko feebar bi dal. Mu am 2 fan ci diggi ak 12 fan ci weeru gàmmu ba mu juddu woon, muy 14 fan, ci la faatu nag, dem ba zakul ala, mu nga faatu ca néeg soxnaam buñ naan Aysatu. Xam nga yonent bi amutoon néeg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim defoon, góor gu ko def tey rek, sa doomi bàjjan yëpp danañ la tooñ de la ree. Yonent juróom-ñeenti soxna ñoo ko tënji, waaye mosta am néeg. Soxna bu ayee rek mu dem ci néeg soxna boobu, foofu lay nekk. Bu ayam jeexee mu jël bagaasam tuxu ca beneen soxna baaye, waaye moom mosul am néeg, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey góor gu meloon noonu, sa doomi bàjjan yëpp dañ la woon ne yow da nga yambare ndax amuloo néeg, waaye yonent moom moo doon fekkee ay soxnaam de. Kon nag jigéen ñi ak góor ñi, dégg leen loolu, loolu du ñàkk fayda de. Bi loolu xewee, bi feebaree nag ba feebar ba métti, gis nga moom lu ne daf ci doon diisoo, ku baax la woon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne soxnaam yi: man de li ma war mooy ku aye ci yéen ma dem néegam, waaye feebar bi sonal na ma, ndax du ngeen ma may ma feebaree ci néeg ndey Aysatu? Ñu ne ko may nañ la ko. Foofu la mottalee feebaram, mu faatu ci bésu altine, 12 fan ci weeru gàmmu. Ci la juddoon, ci la faatoon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba faatoo nag ci bésu altine, saaba yi jaxasoo lool, ñii xam, ñii lafañ, ñii luu, mu jaxasoo lool. Seydina Babacar waar leen bañ del siwaat, ñi dem taxawal xilaafa, ndax Yasriba ñoom wala Madina wala Ansaar dañ doon wax ne ñoom dañuy fal seen buur, muhaajirina fal seen buur. Babacar ak Seydina Omar dem waxtaan ak ñoom ba waar leen. Seydina Omar jaayanteeg Seydina Babacar, ñi taxawal xilaafa, ñi xaar ba ca bisu àllarba lañ ko door a rob de. Dégg nga de, waaw, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mosuñ koo toxal nag, ndax yonent duñ ko toxal mukk, fam faatoo rek lañ koy suulee. Seydina Babacar nekk ci xilaafa gi. Kon loolu lañ doon tënk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon naa dañ ci jaar jaar bu gaaw a gaaw rek. Kon maa ngi ñëw ci ñi woote yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ba mu faatoo 11 at, 10 at yu tegal 6 weer ak 15 fan, loolu la am ca Madinatul Munawwara. Nga boole ko lam amoon Makka, muy 63 at. Loolu la dund moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Babacar Sadiq moo ko wuutu. Bi mu ko wuutoo, kan mooy Babacar Sadiq radiyallahu anhu? Abdullahi moo doon turam ci cosaan, Abu Quhaafata mooy baayam, waaye gannaaw gi dañ ko tuddee Abubakar Sadiq. Taawil nañ ci lu bari, ñii ne Abubakar mooy baayu jànq bi. Xam nga bikru mooy jànq, ndax yonent bi kat li soxnaam yi bëri yépp, 11 soxna la takkoon, ñaar ñoo ci faatu, juróom-ñeent ñoo ko tënji, waaye 11 soxna yooyu yépp kenn rek moo ca nekkoon jànq. Ñi ca des yépp ma ngi leen takk fekk ay mag lañ, fekk mos nañoo sëy. Te jànqam boobu nga xam ne moo doon Aysatu, Babakar Sadiq moo doon baayam. Ñu ne kon Abubakrin te mooy baayu jànq bi. Kon yonent bi soxna bi mu am, nga xam ne soxnaam yëpp benn jànq moo ca nekk, kii baayam, kooku mooy Abubakrin, baayu jànq bi. Ñu ne déedéet, bikru itam dafay firi teel. Bikru dafay firi teel, mooy suba teel. Dañ koy firi ba day wax bukru wala bikru, dégg nga de, ci langi arab yi. Ñu ne kon moom ba yonent wootee rek moo njëkk a tuub ci mag ñi, mooy ñetteel ci ko tuub. Kon bikru bi firi teel moo tax ñu tuddee ko bikru. Lu mu ne xew daal, luñ ci taawi yépp Yàlla nangu na ko. Kooku mooy Babacar Sadiq radiyallahu anhu, moo njëkk a gëm yonent bi ci mag ñi. Dégg nga de, ku amoon alal la, bari ay jaam ak i tool ak i garab, waaye alalam yépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko moomoon. Yonent bi moom amutoon alal, dencutoon dara, waaye lu mu bëggoon a def Li gën a bëri mi ngi koy def ci alal Seydina Babacar Sadiq radiyallahu anhu. Bi mbootoo yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam, moom mbëggeelam tax na mu wett xolam ba mën a tudde yàgg. 2 at ak genn wàll rek moom la dund. Waaye kan mooy Abubakar Sadiq radiyallahu anhu? Moo ñaareel yonent bi ci islaam, moo ko ñaareel ci xilaafa ga. Te yonent bi wax na ne yaa Babakar Sadiq moo may ñaareel ci sama bàmmeel, te booba dara xewut. Yonent moo wax ne bu bés pencee, ana awwalu man tanshaqul ardu, man la sama bàmmeel njëkk a xotteeku, ma génn, e Babacar ci sama kanam, e Omar ci sama kanam, e Babacar ci sama wet mu jóg, ma e Omar ci sama kanam, te booba ñoom ñëpp ñu ngi dund. Noonu la ko Yàlla defee. Kon moom moo ñaareelu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba yonent bi woote, moo ko njëkk a gëm ci mag ñi, moo ko ñaareel. Ba yonent bi gàddaay, moo ko ñaareel ca gàddaay ga. Ba yonent bi faatoo, moo ko ñaareel ci xilaafa ga. Ba yonent bi faatoo, bañ ko robee, moom Babacar moo ko ñaareel itam ca bàmmeelam ba, moom yonent bi leer ak moom. Bu yonent bi dekki itam, moom mooy njëkk a dekki gannaaw yonent bi, moo koy ñaareel. Te itam buñ duggee aljana, moom mooy ñaareel ci kiy dugg aljana ci gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alquran nag tagg na ko, nee na: taani isnayni id huma fil gaari id yaqulu li saahibihi laa tahzan inna Allaha ma'ana. Loolu ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Mooy koo xam ne doon na joxe alalam ba bés Jibril ñëw sol mantu bu mel ne bosam ngir ni doon mu leen moom. Yonent bi dafa laaj sarax wala laaj dimbal, moom doon na laaj pour ñuy dimbale. Seydina Omar ne waxtu wuñ laajee Babacar gën ma ëppale, waaye tey du ma ëppale. Mu xaaj alalam, jël genn wàll bi yëpp yóbbul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Seydina Babacar ñëw jël alalam yëpp indi ko, fekk yonent bi xam na li nekk ci xelal Seydina Omar, dafa am kasfu. Mu ne: yow Omar, lan nga desal ci sa alal? Mu ne ko: sama genn wàll alal yëpp indi naa ko, beneen ba ca des bàyyil naa ko njaboot ga. Mu ne: Babacar, yow lool desee sa kër? Mu ne: desew ma dara, li ma amoon yëpp indi naa ko. Fekk indi na limam ci ay jaam jox ko yonent, indi limam ci ay wurus, indi limam ci xaalis, indi limam ci ay gàtt, joxe ay toolam, ay yiram yëpp mu joxe ko, ba mu des benn manto. Manto mooy li mbokk mi sol, manto bu xonq, moom rek la gàccoo, loolu la dese ci alalam de. Yonent ne: yow Babacar, loo dese? Mu ne: lu mooy manto bi desewu ma ko. Jibril wàcce ak malaaka yëpp sol manto bu mel ne manto Babacar Sadiq. Yonent ne: lii mooy lan? Mu ne ko: man ñun ñëpp, malaaka yëpp ñu ngi sol manto bu xonq bu mel ne bu Babacar, de ko ndokkeel ci lim def de. Kooku mooy Seydina Babacar Sadiq radiyallahu anhu, moom moo tudd Siddiq. Waaw, wala fi jaa bi sidqi wa sadaqa. Alquran wax na ko de, siddiqina yi am na ci góor ñi ak ci jigéen ñi, moom ci la bokk de. Dégg nga, mooy Babacar Sadiq moo dëggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko ñëpp weddee, moo ko dimbalee ba ko ñëpp wane gannaaw de, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom Babacar moomu wax nañ ko léegi, goro la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa sayujannabuha al-atqaa allazi yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihil a'laa wa la sawfa yarda. Loolu ci moom la wàcc de, yu bëri wàcc na ci moom Seydina Babacar Sadiq radiyallahu anhu. Moom nag loolu lañ doon jël ci moom. 2 at ak genn wàll moom la dund. Bàyyi mu ne mbëggeel ak yonent bi ett na xol ba dootul mën a dundati lu yàgg de. Ba mu feebaree mu bàttale, mu ne su ma fi jógee fal naa Omar ibn Khattab mu nekk seen xalifa, dégg nga. Waaye mu ne su ma faatoo na ma sama doom Muhammad sang ak sama soxna Fatimatu bintu Umaysin. Kon góor ñi dégg leen, sangkati niw yi dégg leen. Tey boo saaskala wala ku mën a doon, boo déggoon ñu ne soxnaa ma ko sang rek, ñi commencé mbamb ko ca marché ba. Te Babacar Sadiq ci fuqaaw yu mag yi la bokk. Islam nangu na góor faatu soxnaam sang ko, islam nangu na soxna si faatu jëkkëram sang ko. Moom loolu la bàttalewoon te loolu moo am itam. Mu ne bu ma faatoo na ma sama doom sang ak sama soxna Fatimatu bintu Umaysin. Ba mu faatoo nag ñi sang ko. Ba mu faatoo ñu ñëw ci Seydina Omar Ne ko Baabakar Sadiq faatu na. Mu tudd baati Yàlla yi Yàlla digal jaam bi su ñàkkee mbokkam, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, faatu na. Ñu ne waaw. Mu ñu ne ko yow la fal, mu ne yaay xalifaam. Mu ne loolu la wax. Ñu ne waaw. Bañ ko robee ba pare, mu ñëw toog ca ngangu naayam nga ci sées ba ne maa ngi sant Yàlla mi ma fal ci seen kaw. Su fekkee jubal naa baax na, su ma jubaloon nag ngeen jubbante ma. Benn waaye ne tëll, ñu ne sàmm la, ne ko su fekkee jubaluloo danaa la jubbante sama jaas yi. Mu daal di tëral baatam ne sant na Yàlla bi Yàlla defee ci sama mbooloo koo xam ne bu ma jumee mu jubbante ma, kooku mooy Babacar Sadiq. Ñu rob ko nag ci fa ñu rob yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nag leerale wuñ leen. Boo demee fa ñu rob yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbaggam Babacar mi ngi, maanaam boppam yonent bi mi ngi tolloog mbaggam Babacar mi, dañ ko xaw a arrièreal tuuti. Nga xam ne loolu mooy tàggin, bëgguñ koo rob ñi seen ñaari bopp yi leeroo, dañoo arrière boppam bi ba boppam ba ma nga tolloog mbagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ñu robee Seydina Omar itam te ci lañ jëm si, naka noonu moom itam moom boppam mi ngi leeroo mbaggam Babacar Sadiq radiyallahu anhu ajmain. Ñeen ca Madinatul Munawwara, yal na ngeen fa dem yéen ñëpp, ñu fa demoon yal nañ fa demaat, wax leen amiin. Fa dem rek tere nga de incha Allah taala. Bi loolu xewee, Seydina Omar dem nekk ci xilaafa gi, moom na yàgg na ci, am na ci 12 at, moo taj réew yëpp ba xam ne Afrique bu ñuul gi sax moo fi indi islam. Moom Seydina Omar ibn al-Khattab moom mooy kan? Mooy ka jëloon jaasim kaaloo ne ma ngay rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dajeeg nooy mu ibn Abdullah, mu ne ko yow sa mbokk mu góor ak mu jigéen tuub nañ. Mu far gën a mer, dem fekk leen ñu ngi lay jàngal Alquran, mu mer ba dóor mbokkam mu xaañu. Gannaaw bi ñu ne ko defal loolu la neex, dugg nañ ci islam. Mu rus nag ne won leen ma, ñi won ko lañ doon jàng mooy Alquran. Taha ma anzalna alayka alqurana litashqa illa tadhkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al-arda wa samawati al-ula, bam jeex ak suratul Hadid. Dégg nga de, mu ne maa ala hadihi al-kalaam ma akramahu, dara gën ta neex wax jële, dara gën a ko màgg. Ma seen yonent bi fu mu nekk, wan leen ma ko. Ñu ne ko dañuy bañ nga lor ko. Mu ne duma ko lor. Mu giñal leen ci xeramam yi Laata ak Uzza. Ñu won ko ko man ca Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam di jàngal jullit ñi seen islam, da leen ñemeloo, di leen muñloo, ba mu ne tëll ca bunta ba ci Daarul Arqam. Saaba yépp dal di tiit ndeg ni mu amee doole, ni mu xiiree ci ñoom. Dégg nga de, am satu fekk tuuboon na ay fan ci gannaaw, ñii ne ca démb jë bàyyi la ci yonantu ma bàyyi mu bokk ndey ak bàyyi, ne du kenn lu mooy Omar. Su ñëwee te ñëwee jàmm baax na, su ñëwee ay nag jaasim jooju ci laa koy reyee. Jóg bëgg dajeeg moom, yonantu faral ci boppam mu jóg dajeeg Seydina Omar, jàpp ko ci mbubbu, yëngal ko ne ko doo day, maanaam doo génn ci sa kéeféer gi, doo tuub ba Yàlla wàccee ci yow mbugal moom wàccee ci Aad ak Samuud, mooy xeet yi wéyoon. Dégg nga de, yonentu bi daal di waar ko nag mu tuub ne ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Bañ demee nag ba xam ne julli jot na, foofu nag danaa fa taxaw, ndax julli boobu amagul sax. Waaye yonent Yàlla Muhammad, Yàlla daf ko xiiroon ba mu nekkee xale itam, mu dégg na yonent Yàlla Ibrahim daan jullee ñaar rakka suba, ñaar rakka ngoon. Moom loolu la jëloon di ko jullee te wàccee guñ ci moom julli. Bañ wàccee ci moom julli itam, mooy julli yi ñu xam rek, wax nañ ko ca rañaan gala. Waaye islam daw na 10 at te julli amut, koor amut, asaka amut, aj Makka amut, laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah rek ku ko wax julli nga, ndem dëgg la ci sa xol bi. Yonent kon lu mu doon jàngale ca Daarul Arqam ibn Abil Arqam, de waxal saaba yi rek, de leen waar ci Yàlla. Waaye nag bu julli jotaan, ci julli gam daan julli, moom daan na digal saaba yi ñu julli, moom itam daan na ko julli. Ba Seydina Omar tuubee nag, yonent ba julli jotee ca waxtu booba, mu ne ku ne ci yéen na làqatu julli te delsiwaat ñu wéyal suñu waxtaan. Seydina Omar ne ko da ngeen de làqatu julli ndeg lan? Xanaa du ñun ñoo nekk ci dëgg suñ dundee buñ dee? Mu ne waaw. Mu ne ñun buñ dee aljana lañ jëm. Mu ne waaw. Mu ne Quraysh buñ dee safara. Mu ne waaw.
Mu ne ay yonent bi, man duma jaamu ay bant ak xeer, ay Laat ak Uzza ak Manaata, caaxaan yooyu laa doon jaamu ci digg Màkka di ko feeñal. Kon duma jaamu mu ko yàllay dëgg di ko nëbb. Su fekkee daal liñ nekk mooy dëgg, waxuma ñi jullee fi, waaye nañ dem ba ca néegam Yàlla bu muy Kaaba ga. Yonent bi mooy jàmbaari jàmbaari, mu jóg kaalawu sol mantaam, dégg nga de, Seydina Ali ibn Abi Talib ne ci ndeyjooram, dégg nga de, Seydina Hamsatu ne ci càmmooyam, moom mu ne ci gannaaw topp mbooloo mi wala mu jiite leen. Ñu nga naan laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah, ñu ngi jëm ca Kaaba ga. Ba ko Quraysin seene, buñ ne tëll rek seen Seydina Omar, ñu ne dof ba jéng na. Booba ko dugg ci islam ñu ne jéng na de. Ba mu tuubee nag ay fan di gannaaw gi mu ñëw ci yonantu ne ah man de foog naa sama tuub gi Yàlla nangu ko. Yonantu ne lu xew? Mu ne gis naa ñi njëkkoon na tuub ci sa saaba yi niñ leen doon sonale, di leen dóor, di leen lor, man nag kenn loruma. Ndeke nijaayam ku ñëw Xaas ibn Waayil, ku bëri woon alal la ak i jaam, moo dem ca Quraysin ne leen nag man duuma sax julli topp ma Muhammad, waaye Omar ibn al-Khattab sama jarbaat la. Gis naa nag ku dugg ci mbooloom yonantu ngeen lor ko, waaye ku ko laal danaa ko diggaaleeg yow. Te kooku ñëpp ko ragaloon, moo tax kenn waxutoon Omar dara ci njëlbeen. Mu ñëw ci yonantu ne man njëkk a tuub yëpp lor nañ leen, man kenn lor mooy kon Yàlla nangu sama tuub. Ñu ne ko yow sa nijaay Xaas ibn Waayil moo la garant. Mu dem ba ci nijaayam saaga saaga yàllaam ja, maanaam xere moom ban ne ko bashara laata, mooy saagaw ndey wi gën a ñaaw ci wolof. Ne ko sa yow ak sa Yàlla ji yëpp, mu saaga leen. Ne ko bëgguma sa garante, garantab Yàlla ak yonentam moo ma gënal. Mu delluwaat moom nijaay ji ca Quraysin ne du maa garante woon Omar. Ñu ne waaw. Mu ne bu ngeen ma ne sax rey leen ko, lu ngeen man def leen ko, génn naa ci. Seydina Omar mu ne ñi may dóor may dóor, ñi xotti sama mbubu may xotti seen mbubu, ba yaramam tàng. Mu ñëw ci yonent ne waaw kay, ku gëm Yàlla kay yonentam ñu lor ko, Omar gëm Yàlla kenn loolu ko, loolu moom du ko nangu de. Ñoom de loolu moo doon seen itte de, te seen ngëm foofu la tolloon. Seydina Omar moom radiyallahu anhu moom mooy Faaruq, moom la moo tàqale dëgg ak fen. Moom duggee ci islam kenn na bootut kere lañ génn lañ doon nëbbu yëpp. Am na nag ci gàmmukat yi ñuy wax ne moo tasaare gambo yi ñu doon noddee, waaye loolu amul de. Benn téere sira bindu loolu. Noddu Madina la amee, julli ma Makka la amee, waaye dañ daan daje rek julli noddu. Yàlla nga ko yenk wale ab saaba bu ñëwee wax Saïd Ibnu Saydin, ndax dañ leen digal julli ba mu rañaanee ñuy julli waxtu juróom yi, dégg nga de, waaye amul dara luñ doon oote nit ñi pour xam le ne julli am na. Bañ demee Makka, bañ demee Madina nag la yonentu laaj saaba yi ne waaw, ñun de waroon nañu am loo xam ne bu julli jotee mandarga boo xam ne danañ xam ne julli jot na bañ mën a daje. Am ñu ne nañ taal safara, ñu ne déet, loolu yahud yee koy def. Ñi ne nañ dóor joolooli, mooy loolu nasaraan yi de def seen weñ yooyu, te ñu islam bëggut a jigaani dara. Bis boobu amuñu woon benn solution. Ci guddi gi rek Saïd ibn Sayd gént, ñu jox ko baati noddu yi ba yéen ñëpp xam ngeen ko. Léegi ba setee mu ñëw de ko nettalil yonantu. Seydina Omar ibn Xattaab fekk gént na ko moom it, mu ñëw de ko nettalil yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Dégg nga de, ba ko Saïd not nettalee yonantu ne Omar ne gëñ naa ci Yàlla ne man ci noonu laa ko géntee. Yonantu ne yow Saïd yaa gént gént bi, waaye yow comme sa baat bi Bilaal moo la gën a neex baat, jàngalal Bilaal baati nodd yi moom muy noddu. Loolu moo tax fuqaaw yi ne bokk na ci sartay noddu ko neex baat. Dégg nga de, loolu yëpp ci gàmmu gi la bokk. Moo tax Omar ibn Khattab moo tasaare gàmmu yi doon noddee. Loolu amul de, noddu amutoon Makka. Dégg nga, li amoon mooy daan nañ julli ñaar rakk ci suba ngoon yi, loolu ca diina yonent Yàlla Ibrahima, ndax moom booba dégg la guñ ko julli, waaye nag tasaare wut gàmmu ndax noddu amutoon. Ñëw naa léegi ci Seydina Omar bi loolu xewee, moom moo tàqale dëgg ak feeñ. Moo tax mu ne wa imaamu Faaruqu baadu ataahum taxtifa lil mustawa zaxtidaali fanan la diinu baada islami hada falan la da diinu falan la ta bi diini silif daali. Bàyyi mu ne radiyallahu anhu, mu ne imaamul Faaruq te muy Seydina Omar ibn Xataab, mu ne moo tàqale dëgg ak fen. Kenn bootul ci jullit ñi Di julli ñaari rakka yonent Yàlla Ibrahim. Kon moo tàqale dëgg ak fende. Waaw, mu ne moom ci moom la islam kowee, ci moom la islam yëkkati ko. Waaye bàyyi ne loolu de dëgg la, waaye Omar it mi ngi yëkkati ko ci islam, ndax ku jëloon jaasim ba gara yonent bi, Yàlla yéen ko wala tuub ba nga tuub, ba fekkoon na ci jullit ñi 33 ci ay góor ak juróom-benni jigéen, muy 40 moins 1, mu nekk 40e. Dégg nga, mu te léegi boo tuddee Babacar rek Omar nga cee teg. Mu ne ko kay kon yëkkati na islam, waaye islam a ko yëkkati itam de. Moom noonu lay déggee radiyallahu anhu. Moom nag ku amoon dogu la, ku ñàkkoon caaxaan la. Bi mu nekkee amirul mominin daan na sol yére yoo xam ne dañ ko ñëw daax ko, te islam yépp baatam mi ngi ci moom. Loolu na ko njiit yépp dégg, na ko borom képp ko jiite dara na ko dégg de. Seydina Omar bi mu nekkee buuri jullit, moom la njëkk a tuddee amirul mominin. Bi mu ko nekkee daan na xëy doo am dépense, te baytul maal mi ngi fi, ay millions yu bari nekk fa, ñi koy séddale miskin yi, da ci may ñi feebar yi, da ci may ñi alamaan, da ci may ñi ñàkk paas, te moom du ci doon lekk de. Dégg nga de, Seydina Omar ibn al-Khattab daan na sol yére yoo xam ne yu sagara la, di wër Madina pour bëgg bu ko kenn xàmmi, bëgg xam ci lu nit ñi nekk de. Buur yi nañ dégg loolu, ñiñ fal nañ dégg loolu. Mos na dem sax, mos nañ ko wax sax ne ko am na kër goo xam ne kenn ci saaba yi moom de bu reeree daal, bu julli ba pare ba reer, balaa tëdd daal fokk waa këram yi dañ ko tëggal mu fecc ba yaram bi tàng mu door a tëdd. Léegi nga dem mu jógal boppam ci xiir rek ci islam. Ba mu demee rek dégg tëgg ma, mu egg ci kaw miir ba wàcc ne cëpp ñëw, fekk góor gi waa këram yaa ngi ko war, ñu ngi koy tëggal muy fecci. Mu ne ko yow ngay kilifa, sa njaboot wër la, ngay fecc ci dëkk bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko may ma ma wax. Mu ne am nga loo wax? Mu ne waaw. Mu ne ko waxal. Mu ne ko man benn sikk laa def, benn njuumte, yow nag ñetti njuumte nga def. Mu ne lan laa def? Mu ne ko man dëgg la, maa ngi fecc ci dëkk bi yonentu war ma ko def, waaye yow dangaa ñëw jaaroo ci sama kër, ci sama buntu, te alquran dafa wax ne waatul buyuuta min abwaabihaa, su ngeen di dugg ci néeg na ngeen jaar ci buntu ba. Yow nag dangaa tëb miir bi, te alquran tere na ne bul rajo. Rajo mooy nga xerewlu loo xam ne yaa ngi ci bëgg dégg loo sikkalee borom, te loolu nga dégg ba tax nga ñëw. Muy ñaar. Mu ne ko bu ñetteel ba itam alquran dafa wax ne ku dugg ci aw nit na nga leen nuyu, te yow nuyu ñu, kon yow ñetti sikk nga def, man ma def benn. Muy jël loxoom di ko dóor ci boppam ak ci yaramam, naan cee Omar, yow ñëpp la raw, yow Omar de ñibbi. Moom Seydina Omar ibn Xataab fekk kenn rawu ko, waaye islam mooy jàngale noonu rek de. Kooku nag am na 12 ci kooku am na 12 ci xilaafa gi. Dégg nga de, toj na réew yépp. Ba loolu xewee islam yaatu na lool ci kanamam, xare na, eble na ci ay dëkk yu bari, daanaka kaaru islam yépp ñu ngi tuubee ci moom. Buñ ko reyutoon, bu dundaat woon 10 at rek, àdduna yépp doon na daj ci islam ci jamonoom. Waaye yahud yi fexeel ko, fay kuñ naan Abu Lu'lu'ata, kenn ci yahud yi, mu dem de jàng rek, jiite jullit ñi ci jàkkay Madina alayhi salaatu wasalaam, de jàng sortu Yusufa ba si ci inama ashku bathi wa huzni ilallaahi. Foofu rek ba mu fa tolloo ci lañ ko jam paaka saamaar, mu noppi. Ñu naan ko subhanallah, mu noppi. Dégg nga de, ndeke mënatu da wax. Dégg nga, ndeke rey nañ ko. Loolu xewee, dégg nga de, ba julli ga pare ci ñoom ñi mottali, mu ne seet leen ku ma rey. Waaye nag ba mu ko jamee fekk dañ ko fayoon Abu Lu'lu'ata, ba mu ko jamee paaka ba rek ci biir la daw, ñu dàqi ko. Bañ koy jam, bañ koy jotat, ñii ne ñu rey ko. Li gën a siiw mooy moom mu jam boppam xaru. Mu ne seet leen ku ma rey, moom Seydina Omar, ndax jullit la wala yéeféer?
Ñu seet ko muy ab yéeféer, mu ne alhamdulillah bi nga xamee ne sama dee nekk na ci ab yéeféer. Mu ne sant naa Yàlla bi nga xamee ne sama dee gi Yàlla defal ko ci loxo jullit, ci loxo yéeféer la ko def. Ñu yóbbu ko këram, nandal ko meew, meew ma di génn ci jam-jam ba, mu xam ne dana dee, muy bàttale. Mu ne mu yónnee ca Ndey Aysatu, mu yónnee ca Ndey Aysatu, soxna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne wax leen Ndey Aysatu ne su ma dee dama bëgg ñu sol ma ca kanam sol soppee ma Yonent. Mu ne wax leen Ndey Aysatu un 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 waaw, ba loolu xewee, mu ne wax leen Ndey Aysatu ne dama bëgg suma faatoo ñi sol ma ca, waaw, mu ñi sol ma ca sama kanam ñaari soppe ya, mu Yonent bi ak Seydina Babacar. Bañ ko demee wala mu ne su fekkee nangu nañ, su fekkee nangu na baax na, su bañee kon sul leen ma ca Baqiya, mooy fañ sul saaba ya, ndax kenn rek laa ci moom ci ñu ci jullit ñi. Dégg nga nag mu ngay wax ne Omar, xama foo Omar jëm, xaw ma jubal naa, xaw ma jubaluma, elantoon du ma juddu, elantoon ma nekk mbërëg muy tuuru, elantoon sax ma nekk xar moo xam ne dañ koy wàññi lekk ko mu jeex te duma dajeeg sama borom, xaw ma fan laa jëm. Seydina Abbas ñëw ci moom ne ko Omar, santal Yàlla, yow yaa ñaareel Seydina Babacar ci xilaafa gi, te yow yaa toj réew yëpp, réew kaaru isla, kaaru àdduna yëpp yaa ko toj, te yow def nga lii, def nga lii, yaa tasaare islam, doon nañ nëbbu lu nekk mu wax ko ko. Mu ne ak cam, loolu nga may taggee, loolu nga may taggee, loolu nga may ak nguur nga may taggee, loolu du dara. Elantoon sax du ma ci am benn gërëm, waaye du ma ci am meram Yàlla. Dégg nga de, ba loolu xewee doomam Hafsatu ñëw ci moom, kenn la woon ci soxna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom rek mooy koo xam ne Yonentu fase woon na ko, gannaaw gi mu takkaat ko. Yonentu bi fase na ay soxna waaye takkaatoo leen ba mu dem sa Hafsatu doomi Seydina Omar bin al-Khattab, fase na ko, gannaaw gi mu takkaat ko. Si Hafsatu ñëw ci moom ne ko jullit ñi de ñu ngi lay jëw. Mu ne ah, luñ wax? Mu ne ko wax nañ ne ay gàtt sax ku la ko dénkoon balaa ngay dee da nga bàttale. Yow nag yaa ngi jiite woon xeetu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te bañ la jiitalee ba léegi, jazakallahu xayran, yow nag yaa ngi faatu te waxoo kenn ku lay wóotu. Dégg nga de, mu noppi ba yàgg, mu ne su ma ko defee, su ma dénkaanee, ku ma gënoon def na ko, su ma dénkaane wut itam ku ma gënoon def na ko de. Wax na dëgg, ndax Yonent bi dénkaane wutoon, waxutoon ne kenn moo may wutu. Loolu tam mu ne su ma ko defut, ku ma gënoon ñàkkoon na ko def. Mu ne nag su ma ko defee itam, ku ma gënoon def na ko, mooy Seydina Babacar Sadiq. Hafsatu mu ne moo xam ne bu leeralee Babacar, bu tuddee Babacar, jëfam tudd jëfi Yonentu, la Yonentu jëfoon defoon rek lay jëf. Waaw, battelu lu ne kenn moom ay wutu. Waaye nag wax na al ashratul mubashiratu bil janna, fukk yi nga xam ne Yonentu dafa tuddoon seen tur ne aljana lañ jëm. Mu ne nañ fal ci ñooñu kenn, Usmaan ibn Affan wala Ali ibn Abi Talib wala Zubayr ibn al-Awwam wala Abu Ubayda ibn Jarrah wala san wala ba mu jeex. Dégg nga de, ba mu des mbokkam nag Saïd ibn Saydin. Ñu ne ko ndax doo fal sa doom? Mu ne mukk, man kenn doy naa la yoo.
Ci xeet yi buñ fal kenn, bu ma kenn ñaareel. Dégg nga de, boo loolu xewee bis boo deegul nag, waaye mi ngi sonn. Dégg nga, fekk sax lu jiitu loolu taarix dafay répété ko waat di jëm ci gannaaw. Ñaari sëti yonent yi alayhi salaatu wasalaam mooy Hasan ak Useynu, dañoo mos a dem gane ji Seydina Omar ibn Xataab, tàggu seen baay Ali ibn Abi Talib. Bañ demee gane ji ko, ba ñuy ñibbi, mu solal leen yére yu rafet, may leen xaalis. Bañ ñëwee, dégg nga dem, mu bindal leen leetar ne leen moom Seydina Ali, dégg nga, mu ñu ñëw ba ñëwee ci yonent bi, ba ñëwee ci Seydina Omar, mu solal leen yére yu rafet, defal leen teraanga. Ñu ñëw ci seen baay Seydina Aliyu, mu ne ku leen solal yére yu rafet? Ñu ne ko buuru jullit ñi, amirul mu'minin Seydina Omar ibn al-Khattab. Mu ne kaay ma, mu ne lu ngeen ko fayee? Ñu ne amuñu luñ ko fayee. Mu ne kaay ma jox leen lu ngeen ko fayee. Mu jël kayit ak bi bind, moom Seydina Ali, ne man dégg naa ci yonent bi, mu déggee ci Jibril, mu déggee ci boromam Rabbul Izzati, mu ne Omar ibn al-Khattab mooy nekk lampa ba aljana ci ñooñ aljana. Gis nga, aljana amul jant, amul weer, amul lampe électricité, be benn lampe rek moo koy leeral, te moo gën a leer lépp lu Yàlla bind, te mooy jëmmi Seydina Omar ibn al-Khattab. Yonent ko wax. Dégg nga, ñuy xale ya, sët ya daal di dem yóbbu leetar ba, joxaat ko buur ba. Dégg nga, ñu ne ko dégg nañ ci suñ baay Ali ibn Abi Talib, mu déggee ci suñ maam yonent bi, mu déggee ci Jibril, mu déggee ci boromam, mu ne yow Seydina Omar yaay nekk lampa aljana te ñooñ aljana. Léegi ba muy bëgg faatu nag, mu ne mu wax doomam Abdurahman ne ko kayit gii yaakaaruma dara ci Yàlla lu mooy kayit gii nga xam ne moom lañ ma seedeel. Su ma dee boo nga suulaale ma, nga suul ci sama xabru biir kayit bi, nga suulaale ko sama xabru de. Mu faatu nag. Bañ faatoo def na Seydina Aysa, Sayyidatu Aysa nangu na ñi suul ko ci weti Babakar Sadiq. Waxoon naa niñ toppante ci seen xabru ya, mbagam ku nekk ma nga tolloog boppam ka ca des. Bañ ko suulee rek, suulaale ko kayit ba, ba bët setee rek, kayit ne tëll génne ca xabru ba, ne ñaari sëti yonent yi wax nañ dëgg, seen maam, seen baay Ali ibn Abi Talib wax na dëgg, seen maam Mustafa wax na dëgg, Jibril wax na dëgg, Omar ibn al-Khattab mooy nekk lamp aljana ci ñu aljana de. Kooku moom mooy Seydina Omar ibn al-Khattab. Ba mu faatoo nag, Seydina Usmaan ibn Affan lañ fal. Bañ ko falee, moo gën a yàgg ci mboolem xulafaa wal arbaa, ndax moom 13 at la am ci 13 at moom la am ci xilaafa gi. Moom Seydina Usmaan ibn Affan, moom rek la Yàlla may mu denc ñaari doomi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mayoon na ko Roqiyatu mu faatu tombe xare Badar, mu mayaat ko Ummu Kalsum mu faatu. Li gën a siiw mooy amuñ doom. Yonentu ne su ma amoon 100 doomi jigéen de ko may Usmaan ñiy faatu, naa ko ko may ba mu jeex. Moo tax ñu tudde ko Zinurayni. Kenn mosuta am loolu lu mooy moom, mooy borom ñaari leer yi de. Moom Seydina Usmaan ibn Affan mooy ki nga xam ne daan na julli gee, julli safaan wetar, kabar alquran yépp mu def ko benn rakan, di jàng alif laam miim zaalikal kitaab, Baqara. Boo see ci minal jinnati wan naas mu jeex rek, nga dégg asalaatu xayrun minan nawmi. Daan na julli fajar ca njàppal gee, moo daan def loolu moom Seydina Usmaan ibn Affan. Mu bëri alal ba xam ne milliardaire la woon, daan ca dimbale yonantu. 3 fan yooyu nga dégg ne yonantu doon na woor, 3 fan yooyu yonantu wooroon, te bu dogee rek du am lu mu lekk, mu naan ndox rek wéyale koor ga ba ca ñetteel ñeenteelu fan ba mu daanu ndig miir. Soxna Aysatu dem ca Usmaan ibn Affan wax ko ko, mu ne Yàlla Yàlla alak aljana. Mu jël ay ton ci meew, ci sunguf, ci burru, ci sukar, ci miswi, ci lépp lu ñuy jëriñoo, ñu ñëw réeme ko ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu jógee ci jàkka, gis mu fees del, mu ne ko indi lii. Ñu ne ko Usmaan, Sayyidatu Aysa mu ne ba ci yonentu lekkee dafa jublu xibla de julli de ñaan, ñaanalul ku may Usmaan ba bër set. Moom lay yonent bi garanti la woon, nee na ma darra Usmaan ma faala ba'da lamsi. Usmaan dum defati neex na Yàlla.
Gannaaw tey kooku mooy Seydina Usmaan ibn Affaan. Sëñ daam doon na wax léegi ne Omar dana ci jaar si. Li wax noonu sax moo tax ñu jaar ci far. Dégg nga de, yonent bi ba mu gàddaayee daf ne kan mooy jën ba jëndee pàkk ba ca Madina ba tabax ko ci alali Seydina Babacar. Dafa am beneen pàkk bu sasoon ci jàkka ja. Yonent ne ana kan mooy jënd pàkk bii dolli ko ci jàkka ji te def ko ngir Yàlla? Dégg nga de, ku ko def rek warlu naa la aljana. Seydina Usmaan ibn Affaan jënd ko 100,000, jox ko yonent bi mu dolli ko jàkka ja. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na teen bu ñuy wax bi Rawmata. Dégg nga de, daf ne teen ba dafa sëkkoon, jazakallahu xayran yi, teen ba dafa sëkkoon. Yonent nee na kan mooy gasaa teen bi ba mu am ndox te aayewut ko benn jullit baagam yem ci baaga jullit yi? Usmaan ibn Affaan moo fay ñiy wàqi teen ba. Yonent ba bam ne ba mooy xare ji, xare bi mujj xare ji ci réewi tubaab yi muy Tamboog, 30,000 nit lañ. Yonent amul lu mu waajalee xare bi. Mu ne ana kan mooy waajal xare bi moo war dalu ko aljana? Seydina Usmaan ne man. Dem indi 200 fas, indi gilem yu bari, indi ay junne ci ay xaalis, indi tàndarma, indi lépp loo xam ne danañ ko mën a dundee ak luñ fa yàgg-yàgg de. Dégg nga de, ñi daal di dem Tambo. Loolu yëpp Seydina Usmaan ibn Affaan moo ko def. Te saare islam nekk ku Yàlla rus. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na ak soxnaam yi ba mu seenee Usmaan da ñëw rek mu gaaw deferuwaat toogam. Ñu ne ko Usmaan la di? Mu ne waaw, Usmaan Yàlla rus na ko, malaaka yi rus ko, lu tax yonent bi kon du ko rus? Kooku moo rusoon am kersa ba xam ne bu duggaan ci wanag moom kenn ba tëju ci wanag ba, buy sol yéreem sax day gëmu. Rusoon na ba rus boppam, rus a gis kanamam. Kooku mooy Seydina Usmaan ibn Affaan, mooy Seydina Urayni. Dégg nga de, ñi tënk ko rek ndax julli mi ngay jot te bëgg naa mottali xisaam. Buñ paree door a julli nag ba mu soobaat Yàlla incha Allah. Dégg nga, bi loolu xewee xiif mos na am ca Madina ba nit ñi de lekk lépp loo xam ne ay xob la nde xiif. Sey Ousmane dafa bëri woon alal, mu dem Saam jël fa ay ton yu bëree bëree bëri ci xeetu lépp lu ñuy lekk. Ba mu ñëwee ba ko commerçant yi déggee, dajeeg moom ci buntu dëkk ba. Dégg nga, ne ko jaay ñu sa bagage yi ñu jaayaat ko. Mu ne waaw, bu ngeen nangoo benn bu lu ma jëndee benn ma jaay leen ko ñaar. Ñu ne nangu nañ. Mu ne bu ngeen nangoo lu ma jëndee benn ma jaay leen ko ñett. Mu ne na ñu ne nangu nañ. Mu koy yokk ba ci 10, ne lu bu ngeen nangoo lépp lu ma jëndee benn junne rek ma jaay leen ko 10,000. Ñu ne ko loolu na seer na ci ñun, duñ ko mën a jaayaat. Mu ne ah, man na gis naa commerçant boo xam ne loolu la ma koy jëndalee. Ñu ne ko ah, gis nga loolu te ñun ñooy commerçant yi dëkk ci dëkk bi. Mu ne waaw. Dégg nga dem, mu dem ca penc ma de ko séddale ba mu jeex. Mu ne leen jël leen ngir Yàlla. Mu ne leen Yàlla moo wax ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha, ku def benn bu baax dinaa la fay 10. Commerçant boobu nga xam ne 10 la ma koy jëndalee moom laa koy jaay. Kooku mooy Seydina Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu. Ay ngëneelam buñ ci doon wax ba nawet bi wàcc du jeex. Yàlla rek moo xam nu mu toll ci ngëneelam radiyallahu anhu. Moom itam dañ ko fexeel, dañ ko rey ci pexem yahuud yi rek. Dégg nga de, te ka ko rey doomi Seydina Omar, doomi Seydina Babakar Sadiq muy Muhammad ibn Abi Bakar. Ci pexem yahuud yi yàgg nañu fexeel mboolem ñi nga gis tey doomi islam di ko xeexee seen morom yi ci pexe yuñ jàgg Yàlla woon. Islam yàgg na ay noonam de ko xeex te yahuud yi rek ñoo koy xeex de. Yal na Yàlla rëbb leen. Dégg nga de, ñu fexe ba jullit ñi daje waxtaan sikkal Seydina Usmaan jazaakillaahu xayran ci sikk yoo xam ne benn amul ci benn du dëgg, waaye rek bëgg nañ ko créer problème. Dégg nga de, ba loolu xewee ñu dajee ne ko yow dañ la bëgg rey. Mu ne ah, lu tax ngeen dema rey? Te daganut ci jullit ñi rey ko lu mooy mu def ci ñett yi benn: mu njaalo gannaaw bu mu sangeew, gannaaw bu mu sëyee, ñi gis ko gisin bu leer bi islam santaane, kooku war nañ koo rey. Wala mu murtad génn ci diine islam dem ci beneen diina, dégg nga de, kooku war nañ koo rey. Wala boog mu rey nit, rey moromu jullitam ci tey. Su dul loolu waruñu rey benn jullit. Te man ñett yooyu defuma ci benn. Man ba ma duggee ci diine islam xeme matuma benn diina.
Man waxuma rey nit, waaye mosuma nàccal deret nit, mosuma feeñal deret nit. Te itam ba ma dee feer sax mosuma njaala, rawatina ba ma nekkee di julli. Lu tax ngeen dama rey? Ñu ne ko danañ la rey. Mu ne yonent bi moo waxoon ne ku jënd pàkk bi féeteeg jàkka ji, warlu naa la àjjana, maa ko jënd ci sama 100,000. Kon lu tax ngeen dama rey? Ñu ne ko danañ la rey. Mu ne yonent moo waxoon ne ku gas teenu biiru Rawmata te ayoo ko jullit ñi, danaa la warlu la àjjana, maa ko gas, maa fay ñi gas ko. Lu tax ngeen dama rey? Ñu ne ko danañ la rey. Mu ne yonent moo waxoon ku waajal jëy sunu usrati, mooy xare Tabuk biñ doon wax, maa ko waajal ci sama alal, ci samay gëléem, ci samay fas, ci samay lépp. Ñu ne ko terewul danañ la rey. Ñoom nag bañ ko bëggee rey, dañ koo sosal. Dañ wax ne Seydina Usmaan, xam nga jaaro bi yonent bi dañ ko daan doonante. Yonent bi dafa amoon jaaro boo xam ne daf koo jëloon bindi ca Muhammad Rasulullah. Ba mu faatoo ñu jox ko Seydina Babacar, mu ne ci xilaafa gi. Bi faatoo ñu jox ko Seydina Omar, mu ne ci xilaafa gi. Bi faatoo ñu jox ko Seydina Osman. Jaaro ba réer, ñu ne gis nga réeral na jaaro yonent bi daan doonante. Nit ku nekk alalam man na ko réer, du tey, loolu waruñ ko ca sikkal. Marwaan, yonent daf ko génne woon Madina, waaye dafa am lu mu defoon ba tax yonentu génne ko. Ba mu tuubee ba Seydina Omar gëm ne dootu ko def, ci la ko bàyyiwaat mu ñibbi si Madina. Loolu itam ñi sikkal ko ci ne gis nga Marwaan yonentu génne woon na ko, moom delloosi na ko. Naka noonu yonent bi diira bi mooy jiite nit ñi ñëpp, benn nodd la ñuy nodd ci waxtu juma. Bu imaam ñëwee rek ba toog, ñu nodd benn nodd, daal di moom mu jóg def ñaari xutba yi julli. Seydina Osman, ba nit ñi bëree ci xilaafaam la nit ñi gën a bëri ci jamono yonent. Jàkka ji dafa dem ba takkaloo marché ba, ba dem ci wati Baqiya, ci fa ñuy ca xabru ya. Léegi nag te booba rajo amut, bu kenn noddee duñ ko dégg. Mu samp benn noddukat ci weti ndeyjoor, samp ko ci weti càmmooy, samp beneen noddukat ca xarfu ba, nga xam ne kenn ku nekk bu kee bu noddee koñ ba la dégg ko, keneen ci waa marché dégg ko, keneen beneen el ba la dégg ko. Loolu bari jullit ñi te benn nodd bi duñ ko dégg. Loolu moo taxoon mu def ko, waaye xanaa loolu war nañ ko ci woon a rey. Ñu ne gis nga yokk na, ndax it yonent bi benn nodd la doon def, te moom def na ñetti nodd. Yooyu daal lañ dajale daal di koy rey ci weeru koor. Mi ngi oor, ñi fay wala ñi waxtaan. Jullit boo xam ne baayam moo gën ku dul yonentu, muy Babakar Sadiq, doomam Muhammad Ibnu Abd Ibnu Abi Bakar moo ñëw fekk mi ngi toog di jàng Alquran ba toll ci fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Baal leen wax, baal leen ma, maa ngi jégalu, baal leen ma. Bi loolu xewee, ma nga woor di jàng Alquran, mu ñëw rek moom Muhammad ibn Abi Bakar. Seydina Usmaan sikkiñ bu mag la amoon, mu ñëw rek jàpp ci karaw sikkiñam, mu ne ko jàpp nga ci sikkiñ boo xam ne sa baay war naa lool ne ko de. Mu yëkkati, jël sikkiñ bi rek yëkkati, ba waa ji yëkkatee rek ka ca wetam cew ko jaase rek te rek ci turu ca fa say fekkoon la wa samiul alim. Noonu la faatoo fekk sa
Zikar leen ngir Yàlla.
Fekk sax bañ ko waree bëgg ko rey, ñi war ko bëgg ko rey. Seydina Ali ñëw ci Osmaan ni ko digal ma ma tasaare mbooloo mi, ndax nit ñi ma seetaane ñu rey la. Mu ne Aliyu, gis nga palanteer bi, yonent bi ñëw na fi léegi ne ma Osmaan nii lañ la def. Ma ne ko waaw. Mu ne ma su la neexee ma wattu la, su la neexee itam ma bàyyi la ñu rey la, nga ñëw ndagu seen man. Mu ne Aliyu, man nag ma dem ndagu jéegi yonent bi moo ma gënal. Seydina Ali ne kon man wàcc na. Mu ñibbi këram, hebal ñaari doomam ya Hasan ak Useynu ne dem leen wattu ko. Ba ñëwee taxaw ci buntu kër gi, ñoom ñi ko rey dañoo yëg ca tappaar ba rek ñëw daal di koy rey de.
Mu faatu moom Seydina Usmaan ibn Affaan, moom nag ñu ngi ko suul ca Baqiya. Loolu mooy ñetti xulafaa yi bu Yàlla defee ñu mottali. Seydina Ali ibn Abi Talib baax na, maa ngi jégalu, Yàlla na Yàlla jégal, Yàlla jégal leen. Saaba yonent yi gën a baax ñoo noonu lañ leen rayee, ñoo gën ci la Yàlla bind. Gis nga Seydina Omar rey nañ ko, Seydina Osman rey nañ ko, Seydina Ali ibn Abi Talib ñu ngi ko reyee ca Koofa bu muy julli ji ca fajar. Gis nga ñi gën a baax ci xeet wi, te ñëpp kat ñii jullit moo leen reyal boppam, ñii jullit ñoo fay ay yéefar ñu dem rey leen. Kon islam yàgg na, noonam yi di ko xeex. Yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, yal nañ des ak seen barke. Kon julli jot nañu julli bu ñëwaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
الفاتح لما أغلق والخاتم لما حق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.